Ñi ngi wax tamit Sangoguma moom, su tournage yi jeexee it ñi ngi ñëw ak yeneen incha allah, ndax ku ne xam na ni ñoom macha allah laf cat dañuy liggéey. Waaw, dañuy liggéey fowuñu. Waaw, ginnaaw dañuy liggéey fowuñu nag, su liy jeexee tamit yeneen yu raw yi ñu ngi ci kanam. Di leen wax daal topp leen Sangoguma rek, waaw.
Ndax aar bi yaa ngi ciy gis sa bopp comme ni ko nit ñuy waxee? Ndaxte nee nañ ñu ci doon ne aar fayut, nañ ciy nekk. Kon ndax yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waa, ñiy wax dañoo xamul rek wala yënguwuñ ci aar. Waaw, waaye aar moom wax dëgg fa Yàlla man maa ngi ciy gis sama bopp. Maa ngi ciy gis sama bopp tey ñaan mu yokku nag, ndax. Waaw, fekkoon na nag moom doon naa dem fu mel ni Mbàkke, ku mel ni Seex Jaw, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, moom tamit Mbàkke la nekkoon. Yor benn groupe, ma di fa dem di def ay répétition. Ah, waa koñ bi tamit am ñoo xamante ni bëgg nañ ko, ay xale ak ñoo xam ne bëggoon nañ ko, ma ànd ko ak ñoom ñuy répété. Fii lañ daan répété sama kër. Fi lañ daan répété ba tolloon na foo xam ne génne na ñaari cassette, cassette théâtre boobu.